Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Doudou Coulibaly di akub journaliste chroniqueur, ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu daal di wax que ne Erdogan di président bu Turquie dafa daal di jéggi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba noppi daal di invité premier ministre bii di Ousmane Sonko, te yabaate moom moo waral mu daal di amal li ni mel. Waaye tamit daal di xamal sénégalais yi que ne en réalité du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo daal di tànn Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko ci wàllu boppam moom moo daal di siif poste premier ministre bi ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw nag ba kookee di Doudou Coulibaly yëkkatee kàddu yooyee, démb convoqué woon nañ ko ci biir cybercriminalité. Kii di Doudou Coulibaly nag, ginnaaw ba koy enquêteurs yi dégloo ba noppi, daal dinañ koy mujj a toppee liñ dippee offense à un chef d'état étranger, ci kàddu yu ñaaw yi mu yëkkati woon daal di koy teg ci jëmm kookee di Erdogan, daal di koy toppee offense à une personne exerçant les prérogatives du chef de l'État, te muy kàddu yu ñaaw yi mu yëkkati woon daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Waaye tamit toppee nañ ko injure si lu mu daal di wax que ne Erdogan, président bu Turquie, ku yabaate la. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, démb ci conférence de presse bi mu daan amal, tënkoon na ko ci ñaari argument ngir gën a lëndëmal xelu sénégalais yi ci coowal ASER bi nga xam ne coûte que coûte daa bëgg foofee daal di am scandale. Si li ni mel, premier argument bi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall di daan avancé moom mooy que ne daa bëggoon a gëmloo sénégalais yi que ne ASER mi nga xam ne akub entreprise nationale la, daa nekk di bunduxatal benn entreprise sénégalaise buy uyoo ci turu AEPAO Sénégal, te kii di Seydou Kane daal di koy moom, ba noppi di dooleel akub entreprise étrangère espagnole buy uyoo ci turu AEPAO EPC, te kii di Xese di akub espagnol daal di koy moom. Waaye nag en réalité, argument bu njëkk bi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall di daan avancé du lenn lu dul manipulation, te li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne amul benn contrat bi nga xam ne dafa daal di lié directement société nationale bii di ASER ak entreprise bi ñu dippee AEPAO Sénégal. Ñooñee lenn rek leen daal di seq ci ay documents, te moom mooy benn convention ci bi nga xam ne dafa jaar seen diggante ñoom ñaar ak entreprise espagnole bii di AEPAO EPC. Te si li ni mel, ASER dafa daal di taxaw comme témoin di firndeel que ne daa am aku contrat bu daal di jaar ci diggante entreprise bii di AEPAO Sénégal te Seydou Kane daal di koy moom ak entreprise bii di AEPAO EPC te kii di Xeese di akub espagnol daal di koy moom. Ci clause contrat yi nga xam ne nag moom moo jaaroon ci diggante entreprise sénégalaise bii di AEPAO Sénégal te kii di Seydou Kane daal di koy moom ak entreprise espagnole bii di AEPAO EPC te kii di Xese daal di koy moom, dañ cee waxoon que ne entreprise bii di AEPAO Sénégal moom mooy jëndal ay poteau entreprise bii di AEPAO EPC. Waaye nag ginnaaw ba ñaari entreprise yooyee signé seen clause contrat yi ba noppi, entreprise bii di AEPAO EPC bi nga xam ne kii di Xise moom moo ko daal di moom te muy entreprise espagnole, dañoo daal di nemmee ko ne AEPAO Sénégal te kii di Seydou Kane daal di koy moom dañuy amal ay surfacturation jëmale ko ci poteau yi nga xam ne moom la ñuy jëndal entreprise espagnole bii di AEPAO EPC. Maanaam entreprise sénégalaise bii di AEPAO Sénégal bu jëndee aku pono ci réewu Sénégal daal di koy jëndee 200 000, day daal di def ci facture bi que ne 2 millions la ko daal di jëndee. Ginnaaw nag ba waa AEPAO EPC di akub entreprise espagnole demee ba daal di xam li ni mel, dañoo jëloon ñetti ndogal. Ndogal lu ci jiitu moom mooy que ne dañoo bañoon continuer di àggali seen contrat bi nga xam ne moom moo jaaroon seen digganteeg AEPAO Sénégal. Ñaareelu ndogal li moom mooy dañoo porté woon plainte entreprise bii di AEPAO Sénégal. Waaye tamit ñetteelu ndogal li moom mooy que ne dañoo bindoon akub lettre entreprise nationale bii di ASER daal di leen di xamal mbir moomee nu mu daal di demee. C'est li ni mel nag, ginnaaw ba waa AEPAO EPC jébbale akub plainte yoonu réewu Sénégal, ñooñee dañoo convoqué woon kii di Seydou Kane Ngir mu daal di ñëw andi ay leeral jëmale ko ci tuuma yuñ daal di teg ci ndoddam. Waaye nag balaa bésu convocation bi di daan ñëw la kookee di Seydou Kane dawoon génn réewu Sénégal, te ba tey ba gannaaw suba kookee di Seydou Kane tegaatut tànkam ci réewu Sénégal. Te ci fàttali rek, homme d'affaires boobee di Seydou Kane, ginnaaw ba fi kookee di Thierno Alassane Sall nekke woon ministre des mines ci régime président Macky Sall, ñoom ñaar ñoo doon ànd di liggéey ci ay projets yu bëree bëri. Donc kookee di Seydou Kane ku Thierno Alassane Sall xam la, te loolee moom moo sabab mu daal di wax ka ne waa ASER dañoo daal di nekk di négliger wala di bundu xatal akub entreprise sénégalaise ba noppi di favoriser akub entreprise étrangère. Te en réalité waa ASER ñoom, ginnaaw bañ jotee ci lettre bi nga xam ne moom la leen AEE Power EPC jébbaloon jëmale ko ci njuuj njaaj yi nga xam ne moom la AEE Power Sénégal di daan amal, waa ASER ñoom dañoo daal di wax que ne mbir moomee seen yoon nekku ci, dañoo daal di neutre pour rek protéger entreprise boobee di AEE Power Sénégal. Donc lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yu Thierno Alassane Sall biral di wax que ne waa ASER dañoo nekk di bundu xatal akub entreprise nationale te muy AEE Power Sénégal ba noppi di favoriser akub entreprise étrangère te muy AEE Power EPC, loolee xaajul bay dëppoog lu am. Waaye réalité bi moom mooy que ne kookee di Thierno Alassane Sall dafa daal di bëgg a défendre coûte que coûte xaritam boobee di Seydou Kane nga xam ne akub escroc la, daw na daal di génn ci réewu Sénégal. Waaye tamit ñaareelu manipulation bi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall di daan amal démb ci conférence de presse am bi moom mooy que ne kookee ba muy wax ba tey soi-disant akub scandale bu daal di am ci ASER, musta daal di joxoñ benn personnage wala benn entreprise bu daal di bokk ci coowal ASER bi ba noppi daal di wax que ne kookee moom moo daal di détourné somme bu toll nii wala somme bu toll nee. Démb Thierno Alassane Sall lu mu daal di wax moom mooy que ne 37 milliards yi nga xam ne moom lañ njëkk a daal di décaissé te muy avance de démarrage bi, daa mel ni que ne AEE Power EPC di akub entreprise espagnole moom si wàllu boppam moom moo ko daal di détourné. Ñu bamtuwaat wax ji pour mu gën a leer, kii di Thierno Alassane Sall daa wax que ne daa mel ni que ne, waaye waxul que ne entreprise bii di AEE Power EPC moom moo daal di détourné 37 milliards yooyu nga xam ne akub avance de démarrage la. Li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di Thierno Alassane Sall daal dinay changer version des faits am, ndax au début da daan wax que ne ASER ci wàllu boppam di akub société nationale foofu la scandale bi daal di am, te léegi daal dinay génn ci ASER ba noppi di wax que ne mun naa am entreprise bii di AEE Power EPC di entreprise espagnole buy liggéey ak ASER, que ne ñooñee ñoom ñoo laal ci 37 milliards yi. Ba tey ci li mu mot a fàttali rek moom mooy que ne kookee di Thierno Alassane Sall démb ginnaaw ba mu amalee sorteem boobee ba noppi, kii di Jean Michel Sène daal dina koy tëkku, daal di koy xamal que ne bis bu tuddee turam wala mu daal di tudd turu entreprise bi nationale bii di ASER, daal di wax que ne ñooñee ñoom ñoo daal di détourné lu tolloog 0 franc, dina ko daal di porter plainte, ñu dem daal di taxaw ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.